Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, képp koo xam ne mi ñuy seetaan, di nuyu ñi nga xam ñoom lañ toogandool fii, di nuyu presse bi, di leen remercier ci teewaay bi. D'abord, conférence de presse bi ñoo ko woolu woon. Ñi ko woolu bokk ci muy waa Ñoo Lank, Ànd Taxawu Askan Wi, Luttons contre l'indiscipline au Sénégal, FRAPP France Dégage, Nitu Dëgg Valeur, FDS ak waa Y'en a marre. Ñun ñëpp, Africa First ci lañ bokk. Ñun ñëpp gis nañ temps yi ni que population yi dañuy déposer ay demande pour manifester, avertir li nga xam ne mooy autorité bi, comme ni ñu ko yoon waxee, mais dañuy gis ni tout le temps day am ay interdiction, ay violences policières par-ci par-là. Donc pour ne pas trop retarder, gën leen fi téye, dañuy daal di jox parole bi ki nga xam ne mooy Mourtala Seck, di représenter Ñoo Lank, mu wax ci wolof. Bu ñu paree, ñu jox ci ki nga xam ne mooy Ababacar Mbaye bu Ànd Taxawu Askan Wi.
Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku presse bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen teewaay, di sant it ñi fi teew, mbooleem organisation bu dajaloo tey pour bisub tey bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. May fàttale ni man la Mourtala Seck, coordonnateur général du collectif Ñoo Lank. Comme ni ko sama naataango bi waxee rek, li waral dajeb tey bii dadi ci bés yi weesu, dañoo seetlu ni am na loo xamante ni yoon moo nu ko may ñun en tant que ay citoyen, waaye dañoo gis ni kat am na ci wàll wi muy nguurug Sénégal bu ne loolu ñun duñu ko fi defee. Bi jiitu mooy, pour rappel, collectif bi nga xamante ni ci laa bokk, muy collectif Ñoo Lank, dafa déposé woon ab lettre ca jamono yële, ca gannaaw ba mu seetloo ni askan wi dañoo yokk njëg yi, te ba pare njëg yi ci boppam ba mu yokkoo, am na leneen loo xamante ni mooy pour nga gis li nga war a jënd sax dafa raar. Ñu ne nag comme loolu am na, nañu dem seeti ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu woolu ñi ci nekk, ngir waxtaan ak ñoom, ngir mën a am information bu wóor balaa ñoo dugg ci xeex bii nii. Taxoon nañu seeti képp association consumériste yi nekk Sénégal yépp, yu ci ëpp bokk, waxtaan ak ñoom pour ñu wax ñu lii maanaam lu ko waral lan la ak problème bi fan la jóge. Bi ñu defee loolu ngir bañ ku ñu dut baaraam, parce que bëgguñu di wax ñu ñuy dut baaraam ci li ñuy wax. Bi ñu dajalee suñu ay information ba pare, ci lañ xamee ni nag jot na ñu jug taxaw, non seulement ngir naqarlu yokk bi nga xamante ni état bi mi ngi koy yokk denrée yi, waaye ngir naqarlu ci boo demee ci koñ yi di nga gis kii di jaayee 600, kee jaayee 700, kee jaayee 800. Loolu doon loo xamante ni corps de contrôle bi war a def loolu, détachement au ministre du commerce la, te gis nañu liggéey boobu amul. Loolu ba mu amee, ñu déposé lettre pour ajjuma ji weesu. Bi ñu demee ba ci alxamis ji la ñu préfet bi woo, bañal ñu ko. Ci lan la ñu ko bañalee? Ah, ngir kat trouble à l'ordre public wala propagation du coronavirus. Ku ñu yàpp xanaa sport amul, xanaa daje yi war a am yëpp gisuñu ko muy am. Kon loolu taxawul. Te ñun ci suñu ñi nga xam ñoo yor suñu ay commission juridique, démontré nañ loolu ba wan ni ko ni loolu mu décidé noonu tegu ko fenn. Ñu introduiraat pour wane suñu patriotisme, wax ni kat bii wax nañ ñu dinañ introduiraat pour ajjuma bii di ñëw di la 17 pour def ma grand rassemblement ci wàllum yokkute dund bi, diggante rond point place de l'Obélisque ba rond point RTS. Ci diggante bi am suñu ay mbokk yoo xam dañ ñoo fekk si ci xeex bi, comme mën naa koo lim ñi fi toog rek, ñu àndandoo def conférence de presse ngir waajal aussi marche bu waroon a am démb te waa Ànd Taxawu Sénégal woote woon ko fële ca Géejawaay. Loolu ci àdduna wërngël képp, ku ne teg na ci sa bët ci xoqatal, ku ne teg na ci sa bët ci jaay doole, ku ne teg na ci sa bët ci sëmbaxloo boo xamante ni état bu Sénégal def na ko ci kaw ay citoyens yoo xamante ni dañoo jógoon tout simplement pour def seen devoir wala def li nga xamante ni yoon moo leen ko may. Ñuy naqarluwaat aussi ci yéex bi ñu yéex a yëg wala bi ñu yéex a informé sax. Loolu tamit problème la boo xamante ni dinañ ko wax au niveau des préfectures, te loolu du yoon. Leneen li mooy bi ñu defee loolu ñu def ba pare, jàpp suñu ay camarades, saax saaxaa leen, dóor leen, mën naa ni sonal leen, jàpp leen, yóbbu leen, tëj leen, te fekk leen ci seen devoir. Loolu nag tax na force yi nga xamante ni ñoom ñoo fi dajaloo tey jii, nga gis leen, ñoom it ñu jug xam ni kat lii jëmul kër, xam ni kat kii bu nu ko bàyyee li mu nar a def Moom wax dëgg Yàlla mën naa bañ a arranger kenn. Moo waral suñu dajaloo bii tey, comme ni ko sama naataangoo bii limee, muy Ñoo Lank, muy FRAPP, muy FDS, muy And Taxawu Sénégal, muy Africa First, muy Nitu Dëgg des valeurs, muy bépp organisation digne. Et puis ci foofu may lancer un appel ci bépp organisation boo xam ne yaa ngi liggéeyal te njariñ Sénégal rek tax laa jóg. Ñu ngi lay woo ci lii, di la wax ni ci mbooloo mi ci lañ mën a amee li nga xamante ni moom lañ bëgg. Gannaaw loolu nag, ñuy fàttali ni naqarlu ci lañ jógee, di naqarlu li état bu Sénégal def ak ñun, di naqarlu état bu Sénégal xañ bi ñu xañ suñu dona suñu ay droit. Waaye di fàttali ni nag, comme yoon jeexul waaxusul di jeex, ajjuma bii di ñëw fekkoon na Ñoo Lank introduire ca bu ya ci ajjuma ji weesu demande pour manifestation pour ajjuma bii di set. Ñu war koo ànd ak ñi fi teew ñëpp, incha Allahu rabbi. Doonatul Ñoo Lank waaye FRAPP la, doonatul Ñoo Lank waaye FDS la, doonatul Ñoo Lank waaye Nitu Dëgg des valeurs la, doonatul Ñoo Lank waaye Africa First la, doonatul Ñoo Lank waaye Ànd Taxawu Sénégal la. Ci ni ñi nga xamante ni tey waroon nañ leen, muy centrale syndicat yi ak ñi nga xamante ni mooy association consommatrice yi nga xamante ni fekkoon nañ leen ci ba pare, ñoom ñëpp doon nañ benn ngir waajal bis bi nga xam ne moo di ajjuma bii di ñëw, rond point place de l'Obélisque ba rond point RTS. Ñi ngi ciy woo Sénégalais yëpp parce que suñu droit la, yoon moo ñu ko may. Marche pacifique la ñu woote, xeexuñu, xuloowuñu. Dóor bi ak xoqatal bi ak def lu dul yoon bi dafa dakk, te incha Allahu rabbi dina dakk bu neexee Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.